Dafa woor.
Eh, wóoruma.
Maa fàtte, dama woo indi kaas.
De retour ci seen plateau Petit Déj, merci de suivre Walfadjri, télé askan wi, la voix des sans voix. Alors tout de suite dañuy enchaîner avec la rubrique Jonge, ñu ànd ci ak Mounas et son invité. Mounas, déroulel.
Waa kii ku koy summi ay Kéba.
Ñëpp a ngi koy ree.
Fekk nga woor nga ne fii di.
Xam nga yéen da ngeen a bëgg.
Gisuma weer, man damaa gisul weer. Waxuñu ma ne weer feeñ na.
Woor, ñëpp gis
Jox leen ko veeram, jox leen ko veeram mu naan jus am.
Waaye ma ne tegal fii, damay naan café, damay naan jus, waaw.
Kan moo naanagul café, xeeli ko ci jus bi mu yeew?
Moom bosam Bosam veeram ngi ne dëppe.
dama bëgg mu yeew. Voilà.
Non, mais c'est que lii kenn du ci naan kii nag.
Waaw, mais buñ paree raxas ko, amul solo. Sénégal lañ Kéba moo waroon a lijjanti loolu.
Kay maa woon a indi kii, dama ko fàtte.
Mounas, déroulel.
Tapende sori na fi.
Tempé na kay, noonu lañ ko namee gay njoor.
Xanaa na mën a
Wallaay ndeysaan, ñu ngi ñaanal bébé bi gudd fan ak wér-gu-yaram ci barke Seydina Muhammad.
Amiin yaa rabbi.
Amiin, amiin.
Yàlla def ko mag. Barke yonent bi mu doon maamam jooju tempé na kay, macha Allah. Ñu fas yéene andi li nga xamante ni moom moo di intérêt bi am ci néegu sëy yi, parce que sëy moom mbëggeel lañ fa taamu. Nobante bu sax dàq, mbëggeel bu neex, mbëggeel bu am amour. Dama bëgg léegi li nga xamante ni Waaw, mbëggeel yu bari amatul amour.
Mbëggeel bu am amour.
Sëy boog.
Ah, mbëggeel kay mooy am.
Sëy boog.
Ah, ok.
Kon sëy, waaw.
Voilà, sëy yi, waaw.
Sëy, waaw.
Waaw, da nga ne sëy bu amul amour.
Amour, waaw.
Mais mbëggeel mooy amour.
Waaw.
Waaw.
Ba mais c'est menace, bàyyi ko rek.
Bàyyi ko rek, waaw, li nga xamee.
Toj la def.
Aliou Sow.
Li la tubaab di wax pléonasme.
Waaw, pléonasme la.
Yaa ngi dégg pléo la.
Pléonasme.
Waaw, ñun duñ nasaraan nag, ñëpp xam nañu damaa ni laa lu dëgg. Voilà. Parce que ñoom góor ñi, ñun fi ne nii dañuy nekk di sëy nii rek, mais plaisir bi nga xamante ni war nañ koy yëg dafa manqué.
Bonheur bi.
Waaw.
Jàmm ji.
Baax baax yi nga xamante ne gëj nañu dégg yu ay bébé, gëj nañu dégg ci gëj nañu dégg Naa jigéen ñi nu daf maa naqari sama biir xol bi, parce que mënu ma nekk di la doxaan, di la ko wax, ma takk la, dootuma la ko wax.
Mbégte gi. Yow loolu métti na la de chaque émission.
Injustice la, nañu xamante dëgg.
Mais yow Thier mu ngi la koy wax.
Bu baax, bu ma ko xoloon ma ñibbi.
Nga loo ci
Man du ma tricher.
Ah, kon Kon loo ci kaas?
Eh, mbokk jigéenam yi lay
Damay kaas sama jigéen ñi, man loolu laa fi toogee di.
Ñun voilà, exactement.
Ah, Thier mu ngi la koy wax.
Bu baax, laa ilaaha illallah, kooku dafa mën.
Kenn toogalu fi sa bopp kenn da ngay toog pour représenter.
Thier lu mu lay wax?
Daa mën.
Thier lu mu lay wax?
Macha Allah, yal na leen Yàlla lafal cat.
Moom bébé sama chocolat, damay dégg yooyu, damay ànd ak moom di doxantu.
Di communiquer.
Coach, bàyyil sama rubrique carte bi ngay perturbé, focusal.
Menace, bàyyi ba.
Mi ngi noonu maman. Dañoo gis que ni léegi sëy intérêt yi dafa avancé lool ci suukaru koor bi, te loolu amul woon. Dama bëgg a xam instant bi suñu jamono, ñun ku ci joxewul suukaru koor sax, fi mu ne nii xale jigéen ñëpp ngay waxal tey, parce que ñëpp ñoo stressé wu pour suukaru koor yi, ñu ngi koy préparé pour jox seen goro. Mais ñi nga xamante ni ñi ngi ci biir néegu sëy bi di togg, di yàq, di bale, di raxas, ñooñu la ñu war a gërëm ci yoon, ñooñu la ñu war a sargal. Mais ñooñu dañoo xool que ni duñ leen gërëm. Ki nga xamante ni tey ji mi ngi fee appartement am ak jëkkëram, kooku mooy andi suukaru koor bi, mooy andi or yi, mooy andi oto bi, lu nekk dem di ko jox gorom. Lan moo tax ñu bàyyi ki nekk di la toggal, di la yekkal, gërëmoo ko, ki sonn lool? Yow nag nga dem ki nga xamante ni moom moo lay andi suukaru koor bu rëy bi, kooku ngay bëgg.
Événement ba événement nga koy gis, moom ngay gërëm.
Waaw. Événement bi événement nga koy gis, kooku ngay bëgg, moom ngay gërëm, moom ngay sotti ay fleur. Lan moo waral lool? Seen jamono amoon na wala déet?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, nuyoo woon.
Maa ngi leen di nuyu.
Bul rek jël sa temps bi, nuyoo woon nga.
Si, damay jël sama temps. Xam nga
Bu la dugal de, bul wax loo xam ne baax na.
Affaire bi moo gisee mooy affaire intérêt. Parce que nit ki mën nga baax te doo joxe sa alal.
Dëgg la.
Mën nga baax te doo joxe sa alal. Suukaru koor na du force, ndax man moom kenn du ma ko forcé. Man su ma amee damay def, su ma amee mën naa def at bi, at bi si topp du ma def, at bi si toppaat du ma def. Soo njabootee da nga bakko, parce que koy jox suukaru koor di ko jox ba nga njaboot.
Ba sa doom màgg nag wàcc na la Waaw.
Su amul xel, yow nga am xel. Mais nga jël suukaru koor jox ko ci na ma Yàlla baal goro yi naa fekk yi. Waaw.
Ñenn ñi.
Parce que daf man goro laa ci. Man am naa ay goro, am naa ay kii, waaye ñu ngi may déglu de. Teguma kenn lu mu mënul. Waxuma kenn par force danga may may lii wala au contraire, su ma amee lu may joxe man dama leen koy jox.
Macha Allah.
Moo ne aw ma de.
Sagal leen.
Mais xol mooy nit. Ne jël doomu jàmbur indi ko sa kër. Fóot liggéey la, bale liggéey la, wax ju neex liggéey, nga bëgg ko see tegal nag, soo amul nga jox ma, est-ce que du def lu mu warut a def?
Dëgg la.
Wala mu dugg ci lu mu warut a dugg. Man daal ay njëkk yeeg njëkk yi nga xam ne dañuy dugg ci kër gi, sonal nit ñi, teg la sur les faits. Nit nag da ngay am borom kër bu man ni sama bos.
Ñëw.
May la jàmm, may la salaam, May la sutura. Teg la nag fu mu tegul kenn.
Macha Allah.
Dëgg la.
Man loolu la, loolooy li ma neex. Mais jël sa goro jox ma lii, jox ma lii, li gën a metti nag bu fekkee day jóge fee ak ay tamaam ñëw raj raj ci appartement.
Billaahi.
Ñëw jox la lu dul jeex, oto yeeg yooyu. Nga di ko gërëm te ki fi ne di la toggal, di la yàqal, di la muñ, doo ko wax dara. Man loolu c'est injuste, bëgguma ko.
Loolu mooy loolu
Vraiment.
Nit moom yemale rek.
joxe Joxe ngistal la sax, amul sens.
Xoolal, yemaleel rek.
Gërëm googu sax ñuy gërëm kooku sax c'est pas sincère.
Aawo beeg ñaareel beeg ñëpp yemaleel rek. Nga wax dëgg fi sabilillahi te Yàlla tax.
Dëgg la.
Koo gi dañ ne nañ boo giseen suukaw koo xam nga lu tax ñu ko doon joxe pour boo ñëwee jox ko sa goro mu gën a kontaan, gën a bég, ndax lépp si sëy bi la. Mais boo amul amoo. Man même bu ma amee nga bëgg ma teg sur les faits, du ma la ko jox.
Dëgg la.
Voilà.
Même su ma amee du ma la ko jox.
Dëgg la.
Donc
Da ngay yërëm te ku yërëmul doo kii. Da ngay yërëm daal. Su sa goro ñëwee da nga koy def comme sa doom, ndax ku bëgg sa doom sa doom. Man nag samay bonheur doom mooy sama bonheur.
Dégg loolu.
Dëgg la de, ci fulla la bokk de.
Loolu la.
Mu ngi noonu. Dama ko bëgg a laaj que ni ñoom yéen ba ngeen ciy toll, ah, naka yéen lan naka ngeen daan joxe suukaru koor bi?
Waaw.
Ba xam lan ngeen daan joxe seen goro comme suukaru koor, ndax amoon na wala amul, wala nan ngeen ko daan defee? Est-ce que amoon na bi ngeen nekkee xale?
Man sama goro, Yàlla na xippee àddina, daf ma bëggoon ba àddina yëpp seede ko. Ele ma jox ko suukaru koor moo may jox, si moom laa jànge, man maay joxe, kenn du ma jox.
Loolu amoon.
Waaw, sama goro moom. Lu ne lu ne lu ne lu ne moom kooku su may wax si moom sax du ma bëgg a yeggale, parce que dafa baaxoon ba fu ma dëkk àddina yëpp sedd ba fu ma bëgg. Boo duggoon ci kër gi, génn ci kër gi, ñëw seet si ma. Ñoo dend, daf lay jëndal boisson. Boo ko nee fii la mun a ah teraanga la. Man ko bëgg kii bëgg naa ko.
Ndeysaan.
Barke Yonent bi.
Léegi loolu lan moo tax mu amatul?
Kooko baax.
Bëgg nañ ñu xam tamit loolu lan moo tax amatul.
Parce que nit ñi Nit ñi léegi Am valeur yi amatuñu éducation, bëgg nañu ŋàppaaral nañu na buntu police ñu ñëw dugg.
Valeur yooyu. Ñu nu ko ci waxeeti, waxa ci kaw ñu yëkkatil baat bi bu baax.
Nga nee na Buntu police ku ñëw dugg.
Dañoo bëggee ŋàppaaral, bëggee ŋàppaaral na buntu police loo xam ne yow man kese xam nga lu gën a bon nit ki la defal teraanga nga ne maa ko yelloo.
Waaw, waxa ca kaw.
Man gis na ni nga ma gisee, ku ma mbéj ma fay ba ma joxee deux ma jox la 2000.
Waaw.
Cum.
Dangaa xam taraanga de. Wala jus yi neex yi ñu may si rek ci suba teel bi ni naan leen ko.
Doo toog yëfu maam Abdul moo xam nit ki la may nga ne maa ko yeyoo guux say lex di yëfu gor.
Dëgg la.
Buñ la joxee dara, bu la nit ki mbéjee dee ko ñoppati tuuti.
Léegi naka nga gisee léegi problème bi nga xamante ni moom mooy dem bay tas sëy yi, mooy suukaru koor nga dem ba joxe woo ko, sa goro di la gaaruwaale, sa njëkk di la gaaruwaale, ndax fi mu ne nii c'est le moment nga war ko koo jox, joxoo ko, tax ñu merale ci kër gi?
Gis nga mujjum jamono gi, lu la waay def ba koy Yàlla sunu borom àtte Yàlla gën. Man dama ne lu ma waay def si lu metti naa la bàyyi ak Yàlla, te bu may àtte na ma àtte une heure naaj bu tàng jël àddina di gis.
Non, xam nga du foofu.
Noonu rek laa koy defee.
Du maanaam du
parce que du force, du droit. Daf lay neex mu may la. Njëkk yi lëj la nañu goro yi ñi ma ko sañ a wax lu ne lañ lay def, mais am na goro yoo xam ne ñoom seen jabaru doom yi ñoom tam dañoo sikka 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 sikka
Dëgg la dëgg la aussi de.
Voilà.
Ba nga xam ne kenn laa si ay nit la, si ay nit la.
Dëgg la. Suñu classe
Am na ñoo xam ne ngay sëy si tàkkale sa jëkkër ak ay àndandoom, tàkkale ko ndeyam, tàkkale ko baayam, tàkkale ko ay jigéenam ñi nga xam ne lañ doon def.
Ak yaayam. Ay sëram.
Man su ma ñëwee nga defal sa jigéen teraanga, non, dama lay bàyyi nga gën ko defal, waaye boo ñëwee nga dagg ko, loolu baaxul. Dafa am goro xam ne dañuy sëy si kër, dañuy sëy si kër tas kër ga.
Loolu jeeg bu baax Loolu bari na fi, bari na fi.
Ñoom ñooy sëy si tasaare kër ga ba mu tasaaroo, fu ne nga bëgg a jëli ji damat ba fa mu ne.
Ñoom sëyaan yi.
Ñoom sëyaan yi.
Ah de, il faut nga faram fàcc, xam nga ko mel ni kii Cheikh xamul sëyaan. Da ngay ràññee pour ñu xam lan mooy sëyaan.
Luy sëyaan?
Mooy ki ñëw sëy si
Sëyaan mooy ki ñu takk andi ko ci biir kër gi.
Mu sëy si.
Kooku moo tudd sëyaan.
Koo koy sëyaan.
Ah, comme ne man ma dem
Maanaam sa frère jabaram.
Am na ñoo xam ne Am na ñoo xam ne ñoo sëy si.
War a nga sëyi rek.
Am na ñoo xam ne dañoo seey si.
Gëm sëy.
Am na ñoo xam ne dañoo jonkon di xool, bu neexee ñu toog. Man nag nit booy ànd ak nit, bu neexee toogal, bu naqaree gënal toog.
Àttalee dañ koy
Loolooy wàllu goog, loolooy wàllu goog. Waaye ay suukaw ko nag ma ko jox fi, loolu deuxième la.
Awa, sëyaan bi ñëw ci biir kër gi, sëyaan bi yàq na diggante mag ak rakk.
Billaahi.
Sëyaan bi tas na diggante ndey ak doom.
Lu leer laa la.
Sëyaan bi yàq na diggante xarit ak doomu ndey.
Waaw.
Gis nga sëyaan yi dañoo war a defar seen toogaay.
Sëyaan bi jël na réputation famille ba yàq ko ci mbedd ma.
Yàq ko.
Te ku leen te ñoom
Dama ne.
Gis nga ñun, kenn demul bàyyi ñu.
dañoo am benn pouvoir mooy dañoo am pouvoir mooy belle famille daa am fu ñu leen catégoriser. Moo tax fu ñu génn wax rek dañ naan la belle famille yëpp la jox la dëgg d'emblée.
Mi ngi noonu.
Waaw, parce que dafa am secret yu am ci kër.
te ñu xam li nekk ci biir.
Ma ñëw.
Voilà.
Gis nga sëyaan bi.
Day génn sëyaan ba moo koy génn.
Dëgg la, parfois sax ñuy inventé li ñuy wax du sax am.
Sëyaan bi Goro yi sikk nañ de.
Ñuy sos.
Goro yi sikk nañ lool.
Mais belle fille du ñoom ñëpp a irréprochable, dëgg la.
parce que boo bëggee sëy sa sëy, boo bëggee sëy sa sëy, bëgg a sëy sa sëyu doom, loolu mënul nekk.
Day metti de, Day metti de.
Parce que sa génération passé na.
Heure bi nga ko waroon a def, da nga war a doon xale di sëy, sëy nga ba sa sëyukaay jeex, ñu takkal la goro, naam jàppee ko comme sa doom. Waaye jéeg bi ñëw ci biir kër gi, toppatoo woo sa jëkkër, xooloo say semisu jëkkër, joxo ko mu lekk ba suur, doo ko solal kawas, doo ko toppatoo. Sa jëkkër bu génnee nga ne dalaa war, waru la, yaa war sa bopp.
Ah, xam nga lu si yéeme.
Ndax xale yi léegi dañuy sang seen jëkkër ba mu set, solal leen ay kawas.
Man dama cee gis koo xamante ni ba mu
Xam nga lu si yéeme.
Xale yi dañuy liggéey di def ay cadeau.
Ba mu sëy sëy dafa tàqale jëkkëram ak seen ak
Nan dégloonte rek.
Yàlla tere.
famille am, dem dëkk moom jëkkëram, fexe na ba tas loolu.
C'est pas normal. Xale yi dem ni ñuy sëyee baaxul.
Neex neex bi amoon seen famille tas na ko.
Xam nga tamit, xam nga bu yàggee Gomis day am raison que ni nam naan suñu yaay yi, lan moo tax mënuñu jëli référence suñu yaay yi ñu andi ko?
Te gis nga affaire suukaru koor bi ngay wax ni parfois da ngay gis deux Xoolal.
Mënu leen kaa jël. Mënu leen kaa jël.
Lu tax mënuñu ko jël?
Xam nga tax mooy yii.
Waaw, ñii, waaw.
yii ngeen di wax. Ay bagage da ngeen yore seen ay yu sew.
Déedéet, ñii dañ leen gën a xam dara nga nag de.
Non, seen bagage yu sew yooyu. Yooyu moo tax kenn du leen wax ne comme suñu yaay yi. Suñu yaay yi daan ñoon def yenn yi.
Mooy lan?
Mais yéen, c'est que yéen da ngeen mën a calculer.
Déedéet, ñun suukaru koor bi ñuy jox sa yaay, sa yaay daaw ko jox sa goro.
Suñu yaay yi Attends, Waaw, attends, suñu yaay
Ah non, bul wax loolu nag. Mais ñoom jàmm ji ñu amoon moo leen gënoon yëpp. Am na maire loolu la ñuy wax.
Waaw, loolu la. Ñoom dañ kaa def
Jàmm ji nga ma may moo ma gënal.
Dëgg la.
Am na maire yu mel noonu.
Am na
Am na maire yoo xam ne loolu mooy àdduna.
Ba tey.
Loolu mooy
Parce que nit ki boo ko mayul jàmm te koor jot nga jox ko suukaru koor, moog zéro yam amul sens. Boo ko mayul ci kaw boo ko mayul jàmm.
Mais am na ñoo xam ne tey jii bu koor jotee joxoo leen suukaru koor, noppi nga am jàmm ca biir kër ga.
Mais am na beneen partie également, mooy comme wujju peccorgo yu ñu doon souligner la fois passée.
Billahi.
Parfois da ngay jël sa wujju peccorgo def ko wujju suukaru koor période ramadan nga ñëw di indi ay teraanga, defoo ko de façon sincère de, mais juste pour tuutal beneen ku jigéen Te loolu dafa bëri.
Booboo gën a doy waar sax. Booboo gën a doy waar. Keneen ka fa nekk te amul doole. Waaw, loolu moom bari na ci.
Voilà, loolu moo tax, parce que yow xam nga ne man ak yow ñoo bokk kër gi. Aw ma sa jëkkër tey ji daal mën na yëkkati 500 000 ne dama jox sama yaay sukkaru koor. Tey ji ma sëyee Gomis, Gomis daal di am 5000 francs, daal di ma koy jox. 5000 francs moo cee dindi dépense, jënd benn paquet dem jox ko ko. Doo ko sa xool, da nga koy gaaruwaale ak di ko jànn ci biir kër gi. Pour man li koy saafara mooy na xale jigéen ñi am fulla, gëm seen bopp, am fayda këni su ma amee suukaru koor jox la, bu ma ko amul ma toog. Nit du def lu mu gëmul, nit du def lu mu mënul. Damay sëy ak yow, teraanga la.
Waaye lépp ca début ba la.
War na ma Jaadu na. War naa la ko defal su ma ko amee nag laa la ko war a defal.
Waaye lépp ca début ba la.
Su ma ko amee dama la ko war a defal.
Waaye lépp ca début ba la de menace.
Mais bu fekkee ni tey jii nag koor jot na ma war la defal, defuma tax may lebi ji wala di àbb, damay sonal sama bopp. Nanu gëm suñu bopp di def li ñu mën. Man loolu laa gis, ah.
Ba pare man bëggoon naa yaay mu sensibiliser xale jigéen ñi par rapport à une chose, parce que nit bu la bëggul, bëggul la.
Te lépp tam ca début ba la.
C'est pas parce que dem nga démerdé wu, lijjanti xaalis, lijjanti ay teraanga, ñoo jox ko que di nga jàpp ne ñooñu dinañ la bëgg.
Merci.
Kenn bëggu leen sax.
Dinañ la respecté.
Ak ñoom seen bëgg moom, buñ la bëggul, bëgguñu la. Loo mën ci def duñ ko gis.
Bëgguñu la. Te loolu la xale jigéen ñi war a def seen bopp.
Munoo fexe sa yaay bu ma bëggul rek sa yaay bëgg.
Voilà.
Bëggu la.
Donc
Munoo def lu mu gis.
Voilà, am na ñoo xam ne seen yaay ñoom lañu bañ ci boppam.
jarul ñuy rey seen bopp di dugg
Parce que tey ji boo ne man damay sëy ak Aline Sow, te fekk yaay Aline Sow bëggu la, andil jamaa, andil or, mënoo fexe ba mu bëgg la.
Bul sonn.
Ku la bëggul du la bëgg. Nit ki da ngay dem fan la nogee nobee nga daagu fiñ la nobee.
Boo ko doon jox àdduna ak li ci biir sax du la bëgg.
Mun na bañ a am daa, nga bañ a am daa, ñu commencé si basan ba Yàlla li ñëw ñëw. Boo fa njabootee fi sabilillah, njaboot jëlay faja sa buumu gàcce.
Dëgg la de. Dëgg la de, dëgg la moom.
Waaye nga sëy si di defante, di nga daboog di nga dajee taat ak defante, nga sëy si kii amul, sooy joxe dara da ngay ñëw ndànk, ah bu ko kii yëg, lii maa la ko defal nii ndax kii amul.
Sëy daa ànd ak sutura sax.
Frustré ay nit Looloo baaxul di jël ay nit di leen teg ay kii yoo parce que boo mënee def keneen ki deful, bu si tegee bëtam ak xolam du neex.
Ay naqar xol.
Te diggante jabar ak jëkkër, ñun mag ñi dañ ci jabar ji war na laa wax loo xam ne jëkkër ji du ko yëg de.
Dëgg la.
Nga lijjanti ko diplomatiquement te kenn du si kenn du Mais toj fii nga jëq fii nga jëq fii.
Ba pare ba pare. Dama bëgg ñuy neexal seen jëkkër yi. Premier weeru koor la ñu nekk, mu jëndal la añoo bu ndaw. Góor boo ko defalee lu neex, wax ko lu neex, xelam day dellu si.
Waa mbaa góor gi
Nañu bàyyi, parce que tamit dañoo jël suñu jëkkër yi buux leen trop ci mbedd mi. Gis nga xale bu yow jeex waaw.
am na ñoo xam ne Suñuy génn.
Waaw.
Nañ naan bu soobee Yàlla de, bu dee tànk bi dafa ba daal bi dafa fomp, duma ko fomp de, naa ko bàyyi man ni ñamu mbaam. Man sama dama koy defar ba mu man ni per bu génne ko gis bëgg ko, waaye xam na maay kan.
Dina xam lam bàyyi ca kër ga.
Góor bu génn Defar ko ba mu baax. Bu génn ku ne xam na si ay loxo la jóge, waaye.
Waaw, boo defaree sa jëkkër ba mu rafet, sol sañse yi rafet, sol dàll yi rafet, sol service bu génnee doxaan nag.
Non, du doxaan.
Ah.
Xam nga lu tax? Kaay ma wax la nag.
Lu mu doxaan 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 du la ko wan, te yow muy cër bi mu lay jox ak respect bi mu lay jox du ko jox keneen ci Dofuñu, dofuñu.
ki la takk Ki la takk indi la si kër.
Doxaan.
Daa romb 100 buntu kër.
Dëgg la.
Man de lenn xam naa ko.
Yow mi ko si Si tamit dangaa bàyyi
Xoolal. Xooluma, xooluma, xoolal.
Dëgg Yàlla.
Xooluma, xooluma portable.
Bul faral góor ñi.
Xoolal, xooluma këyit. Xooluma fooy dugg, xooluma fooy génn, topp ma kenn, maa ngi toog. Yow boo wëndeeloo ba sa ñeex saf yàpp, boo ñëwee di nga fa fekk yàpp.
Mais xol boobu leen
Wiiri wiiri jariñ
Mais loolu man loolu
Yàlla mayoon yéen. Man jaaxal.
Mais lan moo tax ñu mën a muñal seen jëkkër yi nii te ñun mënuñu ko tamit?
Ah, moo tax ñu war a xoolaat suñu bopp nag, ndax ay nit lañ
ñu naan yaay yi
Moom la téeméer buntu kër indi la.
Waaw.
Yàgg yàgg si yow lay fanaan. Kon kenn koy foyee.
Merci. Dëgg la.
Sa yoon.
Waaw, lan mooy lu sa
Dëgg la.
Yow toggal, yàkkal fukki si sa
yoon? Mooy sa nit ki muy foyee.
Nga bàyyi sa jëkkër yaayam rek.
Boo Moo tax nag xoola yooyu noonu la ñuy lijjanti ba ñoom duñu tale lijjanti seen bopp, ñoom def la leen war, parce que yaa ngi bàyyi xel ni que kii génn na, moom mu ngi dem uti, mu ngi dem doxaani keneen.
May ko liberté.
Léegi nga def ko sa xel bi mu sonal la ba yow dund bi nga war a dund dootoo ko dund, yaa ngi nekk stress, li nga war yëpp dootoo ko defati, mu lay gën a jépp, nga koy gën a puus, muy gën a def. Loolu kese la.
Dama ne Ah, man de moom
Mais sa góor bu demee sa bàyyi ko, bul ko fiiree. Sa jëkkër bu demee bàyyi ko, moom yeddaat ko daal di ñëw.
Waaw, mais sa jëkkër na dem Tambaambaalo mu neex Yow la takk loolu tamit
Ba pare góor dañ koy téye. Attention de, am na góor ñoo xam ne bonuñu de, dañ leen a téyewul.
Ak fekk la fi ngay doxaan, ñu fekk la fa di lay créer man loolu de xam naa am nee naa ku ñu fekk ku jël jëkkëram ñëw fi muy doxaan fekk fa, yóbbu ko police na ko téye.
Baax baax yi ci biir néegu sëy moom moo manqué. Parce que Góor gu am fulla du ko nangu. Am na ñu ragal seen jabar nag.
Yëfi manqué
Am na ñu ragal seen jabar.
Waaw, bu ñu ragalee nag ba nga xam ne ñu ragal, bàyyi mu sedd. Nga waxtaan.
Yaa ngi dégg. Mais
gis nga fii àddina.
Lépp communication.
Loo gis rek
Mais su ma lay doxaan nga may topp, man maa la takk, takkoo ma.
Lépp communication.
Man am naa droit doxaan, am naa droit takk ñeenti jabar.
Moom laay wax ni.
Sa religion moo la ko may.
Waaw.
Góor bu demee di doxaani, sa jabar di la topp, demal nga takk. Man sama frère def na ko.
Da nga ko ci poussé sax, da nga ko ci poussé sax.
Sama frère def na ko bi muy dem di doxaani, jabar ji jël taxi dem topp jëkkër ji, mu dem gaare, jëkkër ji gaare dugg mu gaare.
Eh waay
Ba mu eggee naa ne ko ah, doxaan nga fi nekkee, mu ne ko comme danga maa topp di ma tiiñal, bu subaa ma takk.
Dootu ko Te muy dëgg.
Moo nekk mariage yu penda.
Waa déggoo ñu la ku gis.
Nii la ko takkee parce que narul woon takk.
Te muy dëgg nag.
Ah.
Te muy
Mais góor kenn du ko surveiller, kenn du ko topp, kenn du ko xool.
Waa déggoo liñ la wax. Nee nañ ku seet gis, loolu la rek.
Mais loolu tamit c'est un comportement irresponsable.
Kenn du ko vérifier.
Mais ku jigéen ki.
Déedéet, mënoon na toog wax ak jabaram, seet nan nañuy régler problème boobu.
Waaw, ku jigéen ki lan ngay topp sa jëkkër Eh, yow
Déggoo waxtaan bi de. Topp la la wax.
Maa ngi doxaani.
Yow sa rival
Xanaa déggoo yow sa jëkkër noo koy toppee mu génn nga koy topp.
Yow bàyyi ma awo mi.
Taxaw leen, taxaw leen.
Awa comprendre de.
Jigéen ñi ci bari mbëggeel, seen mbëggeel moo tax yenn acte yoo
Xam nga li ñu wax yow.
Ah waaw, mais am na yoo xamante ni jigéen du ko def.
xamante ne
Am droit am sa ñeenti jabar.
Je suis totalement d'accord.
Waaw. Mais mais ku seet gis sax
Xamul li ñu awa ma ne tey nga nekk sa copain, may ma awa, tey nga nekk sa copain, yaa ngi seen intimité, jabaram ñëw fëgg ñëw pour xeex ak yow.
Naa la dóoma nga
Loolu lan la wax, comprendre de wala déggoo woon?
Ma nga woy mbay yóbbu la Jotamen à la
Loolu lan la wax?
Dégg naa de.
gendarmerie.
Man le fait que mu jàpp ne
Lu koy dóoree, du xeex ak yow.
En tout cas, Àdduna daal ku
situation boobu noonu.
Ba pare damaa bëgg tamit, damaa bëgg tamit yéen bu njëkk ndogu danaan jot ngeen di préparer, buñ ñu weeru koor jot na rek ñu laisser le bras ci ñi nga xamante ne, parce que nañu sóoraale ñi nga xamante ne amuñu, am nañu bëgg dressé mais mënuñu ko.
ku seet gis daal.
Ba pare man ndogu dama cee bëgg ngay dellu si waat tuuti démb. Pourquoi pas bu ndogu jotee mère nga defar sa fonde bu baax, def ko ci sa leket, yor sa mbàtt bu ndaw, teg naa ko fi, def ci njarum soow fii ci Petit Déj.
tàng jër.
Petit Déj bu mënoon a wax dina wax, ndax lépp luy cosaan indi naa ko.
Ay waay, munaas bu ñu
Nga jël sa leket, ndax noonu ngeen daan def, jël sa leket bu baax, def ci sa fonde, jël sa matt, jox sa jëkkër mu ndogu.
Waaw yow.
Loolu ngeen daan def te dafa baax.
Comme Attends, assiette yi léegi dafa xew, nga def sa assiette, def sa fonde. wa ilaa nga def sa café fee, nga def luy ndeyu dressage boo xam ne yow boo ci lekk tuuti ngay lekk, li ci def Dressage mooy lan?
Jamono ju nekk ak la cay xew. Moo ma jaaxal tamit.
Wanewu rek.
Dressage mooy lan? Woy ba dàq dressage, da ngay dem xew boo xam ne dañ koy dressé, xoolal fa lañ koy waccaat.
Meuble lay nekk.
Loolu yàq xaalis dëgg dëgg dëgg, ay millions nga def ko ci dressage. Loolu mooy lan? Yow defal say même baguette soow daal di def, nit ñi lekk daal di dem. Mais ndogu daal soo ndogoo mburu, jël sa tàndarma, soo toggee reer, après ngeen reer mu jeex.
Fonde bi baax na ci wala baaxul?
Man so nekk fi di kiti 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 newuma ci.
Yóbbul seen goro yi ay kii te takkaguñ leen nag.
Takkaguñ leen.
Waaw, ak ay ndogu moom laa la wax sànq moom ci loolu laa
ay jabaru far.
Nag man Am naa sama benn doom boo xam ne dama toog nii
Loolu looy wax ci goro yooyu?
Xale yi jigéen ñi kay ngay wax.
rek dama toog nii rek mu am xale bu góor jigéen bu ñëw, ma xool xool xool, loolu am na 7 ans de, ma xool ko, ma ne ko yow kaay, mu ñëw, ma ne ko toogal, kii nii lan la? Damay bëggante ak moom. Ma ne ko xam nga lu ma lay yëgal, xam nga lu ma lay yëgal, xoolal, toogal seen kër, bu fi ñëwati.
Wë, ak a wow bët sax nag.
Dëgg dëgg.
Bu la waree takk takk la, boo waree am jëkkër, xale bu jigéen buñ la takkee nañu fekk nga dégg nga li ma moom daal dem na ba am jëkkër ndeysaan ba tëdd. Man daa jëkki-jëkki ak mu woo ma, tata, ma ne kookan la? Mu ne man la diw. Ma ne lu xew? Man kay dama lay sant, moo nga fa nekk di ma fóotloo, di ma xasloo, di ma baleloo. Ma ne ko ku jaay juróom-ñaari maamu jàmb boo ne jàkk sa maam xam lu muy jar.
Dëgg la de.
Du ma fóotloo benn man ñi ñu takk sax liggéey loowu ma leen.
Xale jigéen tamit seen bopp.
Woo bët.
Liggéey loowu ma leen, waxantuma laa koo xam ne alors nga xam ne danaan sama doom la.
Lu mel ni 32
Seen ñaari cinq matul
bale raxasal fóota, man yooyu àq la.
Maman, Gis nga loo gis rek ci commencement la, gis nga éducation à bas âge la, bu fausé rek ci sa njaboot fausé nga.
Àq la. Dëkk nu mu la gisee noonu la lay
Parce que ñàkk gëm sa bopp weesuwul nga dem ci kër yaayu jàmbur nopp doomam tax nga koy baleel, di ko raxasal, di ko toggal. Kan mooy perte?
Yàlla tere.
Waa ji dina la utiliser ba pare wan la ne dangaa xewi ni buvette xewee.
Babet meen.
Waaw, buvette daa xewi.
Daa xewi de.
Xale bi ci way.
Xale yi jigéen ñi ñoo war a bàyyi foog.
Babet.
Waaw.
Yow lan nga wax?
Wuy kii mu naan babet.
Buvette la, buvette yi doon jaay lekk yi.
Ah, buvette yi.
Waaw.
Ah, buvette nga wax.
Buvette yi daan jaay sandwich yi laa la wax.
Waaw.
Buvette amate na.
Kon yaa ngi dëggal sa
Amate na.
Ah, am na de.
Buvette.
Amatul de.
En tout cas,
Ana buvette?
Kenn gisatu ko. École yi daan am sax amatul.
bi Dégool ñibbisee may ñu indépendance de buvette xewi laay lay la lu.
Bul wax laay lay la lu de, laay lay la laa, bul wax lu de. Bul wax lu mukk ci àddina.
Mais man bëggoon naa aussi ngeen ñëw ci place société bi par rapport ak charge mentale bi jigéen ñi teg seen bopp. Charge mentale bi ñu teg seen bopp période suukaru koor ak ay teralaate, ay yebbi, affaire yooyu noonu. Charge boobu ñu teg seen bopp.
Takkul sax da ngay indi.
Lii laay ndogoo.
Ñu teg ko seen bopp.
Teg saucisson yeeg lépp te
Mais société bi moo tax ñu teg ko seen bopp.
Ku ñu takkul da ngay indi peñe. Ku ñu takkul dañuy indi kii jox ko seen gowo yi. Man de wax dëgg Yàlla, ku jaay sa yaay sa papa indi ma lekk, ñaanuma kenn.
Soo paree ma ñëw nuyu sama borom, sama ki ma defaral sama bopp bi.
Non, man je parle des mariés ñi nga xam ne ñoo ngi seen biir néegu sëy. Mais jàpp ne defar suukaru koor wala indi suukaru koor, indi ay teraanga, yebbi mooy tax forcément ñu bëgg la.
Du force.
Non seulement loolu du force, mais également société bi am na ci impact en ce sens que boo ko deful, société bi mooy nit yi nga xamante ne ñoo lay gaaruwaale, ñoo lay tuutal, ñoo lay jéem a maltraité.
joxul suukaru koor.
Yow xoolal, nga am sa doom bu jigéen, maye ko ba pare toppaat si. Lu nekk nga defal leen ko, lu ne nga defal leen ko.
Dëgg la. C'est ça, c'est ça. Te loolu dafa bëri. Da ngay gis sa doom day ëmb, yow doo talatoo sax sa santé doom, yaa ngi seet noo teggee ji say natt, noo defe ji ay prêt juste pour que sa doom am jàmm foofu.
Te nag kaay ma wax la, nit ñi xam nga lu ñuy def, ñu ngi jël yére. Yow yére kat kenn bëggatul yére. Man saaku yére nga fekk ma waaj xoolal, su fekkee da nga ñëw di teralaate, yow jëlal xaalis nga jox ko sa goro, bu fekkee da nga ko yéene am.
Te kenn du ko xam.
Moom dina ko jariñoo, dina ci def, waaye gis leen mu nga jàpp valise yére yoo xam ne du la amal benn yow.
Waaw.
Boo indee Teg ci 1 million, loolu mooy lan?
Léegi damaa bëgg a wax ci ndogu bi, maman.
Balaa caa nga jël sa 1 million joxe jàpp sa njàpp.
Maman.
Booy dem di yebbi la.
Ndogu bi, biir góor ñi yëpp seen biir yëpp feebar nañ.
Lu leen feebar?
Nañu xool produit chimique yi ñuy takkal di ko tegal seen jëkkër yi. Parce que tamit nga dem jël, nga dem defar sa bisaab, dem lu la neex nga def ko ci. Parce que duñu tudd tur yi nga xamante ni ñëpp xam nañ ko niñ koy defaree.
Duñ ko defee comme ni
Waaw, duñ ko defaree suukar bu baax, duñ ko defaree dara, lépp loo xamante ni chimique la nga koy jox sa jëkkër.
Sama li sa safu suukar bu baax.
Donc loolu yaa ngi da ngay jaay jonge ba mujjee rey sa jëkkër.
Li butéelu sëkk
Nañu xam ni lekk lu mu gën a naturel gën a am santé pour sa biiru jëkkër. Te première jonge mooy nga sa biiru jëkkër, jeeg day ñeme biiru jëkkëram ngir Yàlla.
Ak sa biir sax yow mi koy lekk.
Seen jëkkër yi bu ñu xiif, seen jëkkër yi bu ñu mar, nga am ko ak lu amul. Léegi xiif amatul, waaye fonde da ngay lekk ba suur, cere meew sax da ngay lekk ba suur. Kon mënoo wax lay ne bu ñu amul nag, parce que li ma waxoon set am na ko am 500 sax am parfum.
Waxtu wi tënk nañu.
Voilà, mais sa jëkkër di xiif, doo ko defal ay baax baax, bu demee faneen ñu invité ko ndogu, yaa ko def. Nan waxante dëgg, il faut ñu góorgóorlu.
daal mu ngi dund moom.
Ayca, mi ngi noonu mama Fall.
Bu ko
Eggale xoolal sama caat bee doon anniversaire barki démb, maa togg mën a laax yàq ko, séddale ko xale yëpp, maa doon togg ni.
Eggale. Mi ngi noonu.
Ah waaw.
Mi ngi noonu.
Lii mu ngi jàngal doom ji naka la ñuy sëy.
Billaahi, mi waaw, parce que Ñi ñoo jar a invité.
Non, ñi yaay yi. Yaay yi bokk ñoog yaay yi.
Yaay yi bokk ñoog yaay yi.
Waaw.
Dañuy xas de.
Yaay yi.
Dafa tombe.
Yaay yi.
Daa tombe rek. Man
Yaay yi poson. Xam nañ ne bu baax.
Merci beaucoup en tout cas.
Awa na ci la bokk, awa ci la bokk.
Ma ne
Kii de xam nga ne buy wax yaay yi, man maa tax muy wax principalement.
Déet, danga naan ñoom ñaar.
Nee na ñun ñëpp kay.
Yow yaa ngi ci tànk yi.
Nee na ñun ñëpp.
Yéen ñii la. Yéen ñii.
Et kii daalin koor la.
Voilà.
Nee na ñun ñëpp.
Ñun ñooy femme moderne.
Billaay de.
Man démb su may sëy, démb lay sëyee.
Sëy démb de musu démb dafa metti de.
Waaw.
Non, non.
Démb da ngay taxani.
Non, noonu lay Non, Amul benn Amul benn.
Démb da ngay wal. Da ngay mooñ. Da ngay araw.
Yow daal boo jëlee sa gowo def ko sa xarit.
Da ngay indi Ayca.
Sa gowo boo ko defee xarit, nga am lépp.
Ndeysaan.
Moo lay wax fi ngay teg sa tànk, fi ngay xool
Kon sama futur
Ba pare ni ngeen di jëlee seen temps di ñaan Yàlla jëkkër ju baax, jël leen seen temps ngeen ñaan Yàlla mu dugal leen ci
ma bëgg nga xool dafa ngay xool.
Loolu Li muy wax nii.
belle famille bu normal.
Ku la jiitu si néeg bu lëndëm moo la fi ngay toogee.
Def sa goro, def sa goro
Jël sa goro def ko xarit.
Non, dëgg la.
C'est valable pour góor bi ak
ak jigéen bi.
Rek def ko xarit.
Waaw.
Ah, parce que d'habitude jigéen bi rek nañ koy.
Non, ku góor ki da nga war a di maanaam.
Nemmeeku sa
Waa yow sa goro.
Mooy yoon.
Mu dem bu sax mu nekk sa xarit.
Mooy yoon.
Waaw.
Waaw, parce que fi mu ne ni koor gi jot na, Gomis war na jox sa yaay sukkaru koor, jox ko, jox ma, jox ñun suñu yaay.
Da ngay waxaale.
Ma bàyyi la nga clôturer.
Liñ naan dàq ginaar waxaale sa soxla.
Waaw, dimbali.
Mën naa ma bàyyi la nga clôturer ak sa invité bi.
Voilà, mi ngi noonu. Aïcha, sa mot de la fin nga tàggoo, ndax waxtaan waxtu wi tëj nañu.
Man daal tàggoo moom.
Beneen incha Allah.
Ki ma yeew muy Asia Diouf sa France, moom laay nuyu.
Nuyu Adja Jooja Sow. Madame Diallo Ndeye bi nga xam ne macha Allah, Daba Kebe Kumba Ba, ñoom dañoo baax, ak sama yaay ñoom day caw, ñoom ñëpp. Man daal ak pël Fuuta yi ma teree dof sa kastoor. Ñoo may lebal, duñ ma fayeeku, di ma may. Barki yonent bi, pël Fuuta yooyu baax.
Waaye sa cuub rafet na.
Barki yonent bi.
Ah, waaw.
Macha Allah. Yéen kenn du yéen, baax ngeen lool.
Macha Allah.
Dafa baax.
Di gërëm na sama jëkkër, Mamadou Lamine Niang, baax, gore, riis, gën bëgg ma te Yàlla rek tax.
Mais yéen seen mbëggeel yéen a ngi koy dundal de ba léegi, waxtu wee ñu dag, waaye mbëggeel du màgget de, mbëggeel du màgget de ah.
Man chaque jour maa ngi Saint-Valentin.
Mbëggeel du jeex.
Déggal
yow man, déggal li.
Damay bëgg lii.
Chaque jour rek lune de miel laa ne.
Déggal li, déggal li, ñun roy nañ ci yow, référence yaa ngi kontaan Nangu naa.
Ah, moo gën ci yéen.
Merci beaucoup en tout cas, ni nga indi woon am na solo comme d'habitude.
Voilà, mi ngi noonu. Damay dem nuyu ki nga xamante ni tey jii nag sama coiffeuse bu mag bi, Dadish, macha Allah, mi ngi foofu noonu ci wetu teer bi, ci golf bi, avant ngay egg koñu Balla Gaye, moom moo génn ci sama bopp bi.
Macha Allah.
Macha Allah, defal ma mèche yu rafet a rafet.
Nga gën a belli.
Démb Ñëw ni ma waa ñëwal nga yóbbu ko. Macha Allah, xam nga lii dafa neex.
Yow bi tête la daa.
Ah waa, perruque la, heure bu la neexee da ngay teg, heure bu la neexee nga kii, ñu mën a jaamu Yàlla ci koor gi, gën a gën a gën a gën daal, gën a jaamu Yàlla.
Daa noppale. Weeru koor gi nice. Gën a gën.
Waaw, Dadish, macha Allah, chéri maam Thierno Aw buuru këram, kontaan nañ. Képp koo xamante ni bëgg nga mèche daal, ba yeboo nga dem ci Dadish. Après dinaa jàllale numéro bi fii ci écran bi, incha Allah.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Ba beneen yoon.
Thème bi amoon na solo comme d'habitude. Suukaru koor en principe lu rafet la, mais na ko nit ñi bañ a def obligation, bañ ko def charge.
Dañu def lu ñu mën.
Voilà, bañ koo def force, di ci appuyer wu pour jéem a réguler relation yi, parce que loolu baaxul. Relation nata dafa war a naturel, dafa war a.